Internetu Sénégal 7, yéen ñi koy teewlu fii ci Sénégal ak bitim réew, amaat nañu un mbégte, contentement ñëwaat ci évolution actualité bi. Ñu ñëw nag fas yéene waxtaan ak koo xamante ni ràññee ngeen ko lool ci li nga xamante ne moom mooy réewum Sénégal, waaye aussi acte yi nga xamante ne mi ngi koy posé ngir défendre lii di biir réewam, muy wuyoo ci turu Khalifa Rappeur. Moom nag jotoon na fi am problème ak la justice sénégalaise ba ñu tegoon ko loxo. D'ailleurs génn na, waaye le 24 septembre incha Allah dafa war a dem taxaw procès. Mais laataa loolu faw ñu waxtaan ak moom d'abord ci lan moo ko yóbbu kaso, situation carcérale bi nga xamante ne aussi dund na ko fa. Ñu ñëwaat ci bu baax a baax laataa ñuy egg ci procès bi ñu jëm. Khalifa, maa ngi lay nuyu di la dalal, di am toujours un réel plaisir di jàkkaarloo ak yow.
Waaw, jërëjëf soxna Lalla. Di tàmbale auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Kullama awqadu naaran lil harbi atfa Allahu wa in yaqadu lazina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Kullama awqadu naaran lil harbi atfa Allahu. Yasaay boo nee Khalifa rappeur noonu naa fekk yi nga siy teg. Waaw, maa leen nuyu Lalla, di nuyu waa kër gi Sénégal 7. Yéen moom c'est la famille, sama ay dëkkandoor ngeen xam nga. La preuve, naru ma woon sax génn def sortie xam nga, mais dafa am ay message yu ma bëgg jàllale, ma ni naa ñëw defee ko fii xam nga. Sinon incha Allah rabbi ñu ngi waajal suñu comeback si kanam incha Allah rabbi xam nga. Yasaay di nuyu sénégalais yëpp yuy seetaan. Waaw, di nuyu nax samay am di jàmm, sama ay mbokk, sama famille, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, sama famille, sama soxna, macha Allah, jigéen bu mën góor la, maa ngi koy bégee, di ko ndamoo, di ko tiitaroo, macha Allah, jàmbaar la xam nga. Waaw, yéen ñëpp yéen a ma gën a xam Sénégal nu mu demee xam nga. Jigéen yi bu seen jëkkër yi nekkee si kaso yi, seytaane yi, parce que seytaane buggul sëy, asamaa sëyu ndaw, seytaane buggul loolu xam nga. Dañ def le tout pour tas sa sëy, jéem a jaxase sa soxna xam nga. Yenn samba booy sax nañ jéem a fexe xool nu ñuy amee sa soxna xam nga. Waaw, sama soxna na macha Allah quoi, jàmbaar la xam nga. Maa ngi koy remercier, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, di ñaanal Yàlla tamit ñëpp, di leen jaajëfal, nit yu baax yëpp, ñëpp ñi nga xam ne maam dañoo dëggu, bëgg Sénégal pare nekk ay nit yu dëgg. Bu ma limee damay juum de, yaa ngi dégg, te liste bi day gudd xam nga lu ma la. Ñoom ñëpp maa leen gërëm, di leen sant. Ku si nekk ñaanal naa la bu baax a baax a baax, tibbee ko sama xol. Te macha Allah, alhamdulilah, Yàlla nangu na ñaan ñoom ñëpp. Yàlla na leen defal tawfeex, ndam, te na ma leen fayal bu baax a baax a baax, parce que dëgg alalu Yàlla la, te dëgg rek kay dëgg te mooy mujj.
D'accord.
Yaa ngi dégg dey. Waaw, kon loolu moo doon nuyoo bi quoi xam nga. Waaw, bismillah.
Ñu ñëw ci sa dem kaso, mu nekkoon peut-être loo xamante ni peut-être mun nañu wax ni sax yow xaaroo ko woon. D'abord lan moo waral tey, lan moo waraloon ñu yóbbu la kaso, garde à vue ba mandat de dépôt yëpp am ci?
Waaw, xam nga tey si tey moom xëy na Yàlla ñu nattoo ñu nekk ay artistes, rappeur, activiste xam nga, lanceur d'alerte xam nga. Loolu la quoi. Lanceur d'alerte bi sax incha Allah rabbi am naa ay dossiers yoo xamante nii dinaa ko traité xam nga, dem alerter, dénoncer. Of nag tamit incha Allah rabbi naa am yu ma fa liggéey ak ñoom, comprendre. Mais après lanceur d'alerte bàyyi naa ko quoi, xam nga voilà.
Lu tax nga bàyyi ko?
Loolu lu may wax La non, bàyyi naa ko. Loolu coodu jib, incha Allah rabbi naa si communiquer si kanam.
Mais yëgoon ni Loi bi teg nañ ko.
Li xam naa, mais li tax ma bàyyi lanceur d'alerte, naa si communiquer incha Allah rabbi si kanam jëmmi jamono xam nga. Mais am na ay dossiers yoo xam ni moom naa si alerter, comprendre na. Voilà, incha Allah rabbi ñoom boo leen lancé alerte, loi bi nee na bu toogee 2 mois tontu wuñ la, mun nga génn publiquement wax ko, du dëgg? Incha Allah rabbi am na ay dossiers yoo xam ne nañ ko alerter, am yoo xam ne tamit nañ ko jël yóbbu ko OFNAC incha Allah rabbi, comprendre na. Waaw, mais après su jeexee jeex na. Après man damay sax bàyyi ay lanceur d'alerte, comprendre na.
D'accord, waaw.
Waaw, mais léegi xëy na Yàllaa ñu nattoo maanaam loolu noonu muy ay artistes, rappeurs, porteurs de voix ba ñu nekk ay jeunes sénégalais, fii nañ juddoo, màggee fi, yaroo fi. Xam nga Ndakaaru Njaay jël jóob, ñun suñu ay maam boo ko jëlee côté yaay, sama côté yaay boo ko jëlee da lay yóbbu ba jël jóob direct. Grand serigne Dakar bii saa waay sama mbokk la, sama deret la, xam nga voilà. Kon ñun fii nañ dëkk ba pare nag ñu jàng, xàmmee, ràññee, comprendre na, xam dëkk bi ni muy doxee côté économique lépp, xam nga lu ma la xam ni Sénégal fii ndóol sax waru fi am. Ba pare ñu xam ni gaan yaa ma gën a xam yëpp yi fiy daw si ay mafia, comprendre na. Man à la base bañu ma kenn, bañu ma kenn saa waay. Su ma bañee nit man Yàlla bu ma am dara si Bañas barki alxuraanu karim.
Ni sama sëriñ Maulana Cheikh Ibrahim Baye Niass waxee ni mënul gis doomu aadama ba koy xoolee bëtu mbañeel. Xam lu ma la waaw, man si loolu laay inspiré wu te loolu noonu laay dund. Xam lu ma la bañu ma kenn te musuma bañ kenn te du ma musa bañ kenn. Man li may bañ mooy xama lan lu dul dëgg wala ay mafia, ay injustice. Comprendre na? Waaye loolu kese la bàyyi. Est-ce que comprendre na? Loolu kese la, xam nga. Waaw, te xëy na loolu noonu tamit dëgg la, Sénégal nañ nekk, démocratie la te dëkku yoon la. Te man dama gëm yoon, nax dama gëm yoon. Waaw, moo tax damay tuub di jégalu yoon, justice sénégalaise, dama leen di tuubal, di leen jégalu, di leen baalu àq, di baalu àq tamit sénégalais yépp, di leen tuubal, di leen jégalu. Ba si sama ay plaignants ñi nga xamante ni maam ñoo ma porté plainte ba ñu tëj ma, dugal ma kaso. Yaa ngi dégg? Si diffamation ak collecte illicite données personnelles. D'accord naa, maa tooñ, parce que dëgg la, xëy na jël naa seen ay photo, ma taf ko, ma wax ba pare publier. Comprendre mais esprit ma doon demee du lenn lu dul maanaam défendre intérêt général Sénégal. Comprendre? Du lenn lu dul maanaam wax dëgg te Yàlla rek a tax. Du lenn lu dul maanaam jàpp ni man li may def nii, même bu fekkee du yoon, maa ngi taf photo jàmbur, maa ngi wax si jàmbur, même bu dee du yoon sax, kii li muy def, bu yoon defee yoon, li muy def a gën a dangereux 100 000 yoon man li may def. Comprendre? Waaw, man xel boobu xëy na xelu xale la quoi, xëy na loolu laa doon demee. Comprendre? Waaw, te dama doon wax naan non, kii gañ xaa sañu ma yóbbu si yoon quoi, parce que kii ak li mu def yëpp, alalu réew mi yaa ma gën a xam, ah loo xam ni mun na tabax ay hôpitaux, ay école ak yeneen ak yeneen. Xam nga, ñii ñu tudd leen si ay rapport, ñii si ay dossier, ñii si foncier bi ak yeneen ak yeneen, ay blanchiment d'argent. Dama doon gëm ni non, dama naan non, ñi amuñu audace su naan dag may porter plainte. Xam nga, waaw, esprit boobu laa doon demee quoi. Mais dëgg la ni yoon da koy tere te da koy aaye, te man gëm naa yoon. Xam nga, voilà. Moo tax tey si tey maa ngi si baalu ak justice sénégalaise, di si baalu ak procureur ak juge yi. Li may toppee mooy diffamation ak collecte illicite données caractère personnel, jël photo jàmbur taf ko. Yoon da koy bañ, maa ngi siy jégalu, doon ma ko defati. Incha Allah rabbi, dootu ma ko defati. Loolu dama koy wax nii publiquement, te man lu ma gëm laay wax, te li may wax moom laa gëm. Waaw, du ragal de, jamais de la vie. Man xaw ma luy ragal. Non, ma gën a ñëw ngir Yàlla, dinañ fa ñëw, mais ma ni du ragal, ragal yab Yàlla la. Xam lu ma la, man xaw ma sax luy ragal. Saa waay, boo ma xoolee, bu ma nekkee si fitna, sama xel si lay gën a dal, ma sant Yàlla, xam ni Yàlla rek kay dëgg te moo ma teg maanaam tiis bi ak nakar bi. Xam lu ma la, xëy na dëgg la, mun naa am yu ma metti parce que nit nit tamit laa, xam nga, mais à la base lépp macha Allah, alhamdulilah, mental très fort. Xam lu ma la, parce que dama gëm Yàlla te soldaaru Baay Ñas laa. Xam nga, xaw ma luy ragal, mais maanaam xel bu sell la, xel bu sell boo xamante ni maanaam yow dëkk bi fii da ngay dem ba maanaam da nga lay jéem a dëkkal foo dëkkul quoi. Xam nga, naan booy bi dafa réew, booy bi dafa arrogant wala dafa soxor. Oh, jamais de la vie. Baay barki Baay Ñas ba man taalibe Baay Cheikh Mamour Insa Diop laa. Xam lu ma la, voilà, sama baay daf ma yar, sama ndey daf ma yar. Man réew ma de, non non, réew ma. Sénégal malheureusement dañuy jaawatle maanaam personnage ak personne. Xam lu ma la, chaque personne a sa personnalité. Man sama vie privée ni may dundee, macha Allah, alhamdulilah, ku ma xam dëgg xamee wu ma ay réew wala ay arrogance wala ay soxor, jamais de la vie. Au contraire, ñu ma xam xam nañ ma. Xam lu ma la, Yàlla xam na li ci xol yi. Mais bu fekkee sama personnage maanaam en tant que artiste, rappeur, activiste, waaw, porteur de voix, parce que kat Sénégal naa la xamal benn affaire de. Sénégal yi fi jot a am yëpp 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 yëpp, bu askan bi yeewu woon, xàmmee, ràññee, nekk ñun suñu niveau bi nga xamante ni ñun xam nañ lépp nu mu demee. Comprendre? Kon xëy na li am Népal mooy am Sénégal. Kon xëy na suñu révolution bii passé, kon à la Népal la doon nekk. Est-ce que comprendre? Voilà, parce que ñun dañoo maîtriser temps bi ni muy doxee. La preuve, ñaata alerte laa fi lancé? Man bi may lancé ay alerte di dénoncer loolu sax, ba ma baa ba si kanam ñu ñëw si kanam. Comprendre?
Mais dama bëgg nga ñëw ci carcérale.
Mais sama problème, waaw, Dinaa si ñëw, mais sama problème bii nii, sama problème bii, sama ay plaignant, mais mun naa ne Yàlla àtte na, Yàlla àtte na. Man dama doon nekk si kaso bi, par exemple politiciens yi, ku si mel ni ay Lat Diop, Moustapha Diop, Mansour Faye, Badara Gadiaga.
Gisante ngeen?
Farba Ngom, ñoom ñëpp dañ doon gisante chaque jour.
Yéen ñëpp?
Ñun ñëpp dañ daan gisante, soit dinañ gisante spécial si télécentre bi, xam nga. Wala yenn saa yi man fu ma nekkoon chambre 5 si couloir bi la, foofu kaso bi ñëpp a fay romb, bu noo nekk si kaso bi te doo fa romb, xam lu ma la. Waaw, moo tax ñoom ñëpp dañ daan gisee. Yenn saa yi sax ñu ñëw taxaw sama buntu néeg ñuy waxtaan, xam lu ma la.
Léegi boo leen gisee nan lay demee?
Ñun ñëpp te ñoom def naa ay vidéo si ñoom. Ñoom ñëpp def naa ay vidéo si ñoom dénoncé ay injustice, yaa ngi dégg. Te ñoom ñëpp seetaan nañ vidéo yi li Yàlla di def, yaa ngi dégg. Mais xëy na ñoom maanaam ay nante nañ, xam lu ma la wax. Xëy na maanaam dama leen di ñaanal sax Yàlla teggi leen na maanaam natt bu ñu nekk nii, comprendre na? Parce que kaso boo fa xasee ba nekk, yéen ñëpp benn mission la, ku si nekk day ñaan ñibbi. Te yow ni ngay ñaanee ñibbi, bu fekkee sa xol sell na, di nga ñaanal tamit ñëpp ñibbi, di nga yéene ñëpp ñibbi, comprendre na?
Da ngeen doon daje mais bokkoo leen cellule.
Waaw, bokkuñu woon cellule, mais ñoom daan nañ gisante. Xam lu ma la nekk si jàmm. Bassir Fofana, Père Moustapha Diakhaté, ñoom doy nañ ma seede. Doy nañ ma seede, ñun ñëpp jàmm si jàmm nañ nekkoon, seq jàmm, comprendre te teewul ni li ma gëm laa gëm.
Mais naka ngeen doon waxtaanee?
Lu ma gëm maa ma ñëw, lu ma gëm laa gëm. Principe yi, conviction yi, li ma daan wax muy dëgg dëgg, xam nga ne alalu Yàlla du mus a changé. Dëgg loolu du dëgg? Voilà, li ma doon wax yépp saawaay xëy na dëgg la, jël naa seen ay photo taf naa ko, te loolu collecte illicite données caractère personnel la. Nga wax si nit loo munti wax si nit, même bu dee dëgg la sax, mu plainte la diffamation, boo demee si yoon daf lay daan. Parce que diffamation li nga wax, même bu nekkee dëgg sax, ah, même bu dee preuve, balaa may dee ñu naan preuve preuve, mais yow da ngay génnee preuve ñu toppee la leneen lu gën a grave diffamation.
Recel de document.
Waaw, ñi jàngul ñooy wax loolu, ñi amul xam-xam ñoo naan non, indil preuve wala amoo preuve. Ñun li ñuy wax dañ ko maîtriser, xam ko, comprendre na? Voilà, boo génnee woon preuve ñu bàyyi la nga ñibbi, kon man du ma mus a dem kaso. Yaa ngi dégg day? Voilà, mais daa fekk ni da ngay génnee preuve ñu toppee la leneen lu gën a graaw wala lu gën a metti diffamation. Xam lu ma la yesaay. Léegi ñoom jël naa seen ay photo taf naa ko, wax dëgg loolu ñoom maa ngi siy baalu àq ndax ñëpp di profiter di si baalu àq sénégalais yëpp. Waaw, lépp lu may wax ndax à la base dëgg la, xam lu ma la. Ñoom si kaso bi. Benn jamono sax dag ma doon wax naan ki la fi indi, moom nañu waroon indi fii si kaso bi, yow ñu takkal la bracelet. Nii nag ma ko doon waxee.
Ñoom.
Saawaa ji ba si jelmaan yu bëri, nii nag ma ko doon waxee. Est-ce que ay dégg? Waaw, parce que yéen opinion bi yéen sax xam ngeen. Léegi yéen Sénégal, ngir Yàlla war a suul campagne nañ daaw, campagne bu metti fii Ndakaaru Njaay jël Jóob ànd ak Abbas Fall, le nouveau maire de Dakar, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar. Yaa ngi dégg? Gagné législative yi ak le président Ousmane Sonko. Mais bàyyi te Yàlla tax, ngir Yàlla war a suul la, Assemblée nationale nañ ñu voté loi yi, nañ ñu dimbali, maanaam voté ñu ay loi yu baax. Détournement deniers publics da nga ko war a criminaliser, man loolu laa gëm. Yaa ngi dégg de?
Dinañ ñëw ci
Te teewul ni maanaam yow imaginel ay loi yoo xamante ni nii yow da ngay am problème mu foncier, yaa ngi dégg? Wala nga am ay problème détournement. Yéen ñëpp gisoon ngeen li amoon CDC ak Cheikh Issa Sall, yaa ngi dégg de? Yooyu noonu yëpp saawaay yoon dugalu la kaso. Léegi yow nga ñëw plainte ma pour diffamation, ñu dugal ma kaso. Mais man d'accord naa, nangu naa quoi, nangu naa man lu ma def man maa ko def, dëgg la. Mais ku ma am ndey, ku ma amul ndey bi foofu noonu, xam nga. Moom laay lancer message autorité yi, ngir Yàlla war a suulaa ñu dimbali ñu si loi yi, xam nga. Beneen tamit bu loo xamante ni PSD, plan Sénégal désenclavement. Man maa ko ñëkk alerté de. Doy ngeen seede yéen askanu Sénégal, maa ko ñëkk alerté. Yaa ngi dégg? Moustapha Sow moo ma porté plainte. Moustapha Sow tamit maa ngi koy baalu àq, maa ngi koy baalu àq si li ma jël photom taf ko. Yaa ngi dégg? Xëy na dugg si vie privée am ne soxnaam lii, xam nga. Instant yi soxnaam waaw et cetera, wax xam bugguma sax jaaraat, xam nga. Yooyu yëpp maa ngi ko siy baalu àq. Yaa ngi dégg? Waaw, di baalu àq justice bi ak juge yëpp. Maa leen di baalu àq, xam nga. Mais PSD bi, état bi si boppam, le président Déthié Fall wala le ministre Déthié Fall, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam. Bi muy def passation service bërki Démo Ndiaye, ministre bi wax na ko, Olivier Boucal.
Waaw.
Ah waaw, mu ne état bi récupéré na si PSD bi 24 milliards. Dëgg la wala du dëgg? Askanu Sénégal Ndiaye, yéenay seede de. État bi récupéré na 24 milliards si PSD bi. PSD bi maa ko ñëkk alerté depuis bu yàgg, loo xam ni def na sax presque un an. 24 milliards yooyu, 10 % yi maay borom, te Yàlla rek a tax, bu dee dëgg la. Non, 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 na leer, na leer, non, na leer quoi. Non, bugguma sax ree parce que sama fulla ak fayda laay wax. Li may wax dama ko gëm.
Mais nooy réclamer 10%?
te dëgg la. Boo tegee kaamil léegi ma waat ko. Dama ni président Bassirou Diomaye Faye, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam. Président yaa ne ku dénoncé.
Ba état bi récupéré xaalis bi ñu récupéré, yaa si moom 10 %. Dama ni bu dee dëgg la te Yàlla rek a tax.
Di yow 24 milliards yi dañ la jox sa 10 milliards.
Maa ngi ciy jël seede pays Yàlla bi. Di si jël seede Yàlla suñu borom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikhou Tidiane, Maulana Cheikh Ibrahim Baña, sama sëriñ Ba Cheikh Mamadou Insa, pays Yàlla bi, maa leen di jël seede si lii.
10%.
24 milliards état bi récupéré na ko si PSD bi.
Te yaa ko dénoncé woon.
Man maa ko ñëkk alerté. 10 pour cent yi maay borom.
Kon war na leen 10%.
Samay 240 millions jox leen ma ko te Yàlla rek a tax. Samay 2 milliards 400, non, samay 2 milliards 400.
D'accord, Khalifa.
Ngir Yàlla Rasulullah, loolu je le réclame très sérieusement. Président, je réclame mes 2 milliards 400 très sérieusement, parce que PSG bi man maa ko alerté. Yaa ngi dégg? Wax lépp nu mu demee, xam lu ma la ba ñu porté ma si plainte ba ma dugg si kaso.
Kaso, d'accord.
Def si presque 4 mois kaso. Baay, sonn naa sama réew baay, te Yàlla tax baay, yërmande quoi.
Foofu laa bëggoon ñëw, Khalifa, foofu laa bëggoon ñëw.
Xam lu ma la dama sonn quoi.
Parce que gis nañ ne bi nga nekkee prison, lu bëri xew na ci ginnaaw.
Xam nga.
Loolu naka nga ko dundee, Khalifa?
Waaw, tey si tey, man bi ma nekkee si kaso bi, information yi ma doon am moom laa doon continuer di am. Yaa ngi dégg? Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Man boo yaakaaree ni saa waay samay information fu muy jugee, naa man samay information yàgg naa ko wax, kenn mënu la wax fii lay jugee. Yaa ngi dégg day? Voilà, te man coodu jib du ma leen wax fu muy jugee. Waaw, man réew mi ñi ma fi ëpp information mun naa leen compter. Yaa ngi dégg? Waaw, li buur yi di xam, man dama koy xam, Yàlla dafa ma koy xamal. Comprendre na? Kon tey si tey, ngir Yàlla Rasulullah, kaso bi maanaam.
Yow, ban chambre nga nekkoon?
Man maa woon chambre 5. Xam nga.
Chambre 5.
Waaw, kaso bi teel a gën a metti, teel a gën a naqadi, xam nga. Waaw, kaso baa ngi fees dell, tàng jër, xam nga, dafa metti bàyyi, ngir Yàlla Rasulullah, yërmande même ñu fa nekk.
Est-ce que gars yi ñu ngi doon ñëw di la seet si foofu?
Waaw, tey si tey.
Parce que benn moment dégg gisoon nañ cri de cœur bi nga lancé à l'endroit des militants de Pastef.
Incha Allah rabbi. Waaw, si fin émission bi dinaa remercier lim ay tur, xam nga. Mais maanaam, xam nga, maanaam man lu ma gëm mooy dëgg, dëggal, jub-jubal, leeral, comprendre na? Waaw, te man mooy ànd ak nit, damay ànd ak moom ci dëgg, principe ak conviction ak ngor, kóllëre, reconnaissance. Xam lu ma la. Voilà, léegi looloo tax man tey see man sama problème, booy xool daan nañ tudd ay détenus politique chaque jour, ñu tudd leen ci télé ak émission yi. Mais man mun naa munoon, man dama gëmoon ni sax détenu politique laa, parce que man tey see man politique moo tax ma dugg foofu noonu. Xam lu ma la, parce que njiit yu bees yi bu ñu toogee, seen politique bi ñu indi, man politique boobu moo ma yóbbaale, parce que président dafa toog ne maanaam ku lancer alerte dinañ la fay temps, dinañ la protéger, et cetera, et cetera. Dëgg loolu du dëgg? Dama ni kàddu président du caaxaan. Boo demee si les plus grandes démocraties du monde, président bu xasee ba wax, ci saa si loi bi day dem, gars yi voté ko, wala décret bi dem. Yaa ngi dégg? Wala président bu waxee, même bu dee loi bi kenn abrogé gu ko sax, wax boobu noonu dañ siy bàyyi xel te dañ koy respecté, parce que président du caaxaan. Koo xam ne mooy kilifa réew lëmb la, xam lu wala. Mi ngi mel ni yow borom kër nga xëy bés joxe benn décret, ah, wax benn affaire. Saa ki gën a ndaw si kër gi sax yaa ma gën a xam, comprendre junj day na borom xel. Mais dama ni politique boobu moo ma yóbbaale, ma xam si réew mi ndax lu bëri.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Léegi yow tey si tey ma ñëw bi président waxee loolu noonu. Man de gëm naa ne bi président waxee loolu ba léegi nii, bu ñu doon def prix di joxe lanceur d'alerte, man maay meilleur lanceur d'alerte Sénégal. Je parle avec beaucoup de modestie et d'humilité, mais dëgg laay wax te Yàlla rek a tax. Alerte yu ma lancé ba Sénégal récupéré si xaalis, xam nga PSG bi laa la limal, mun naa la limal yu bëri, munu ma leen compter, dañoo bëri. Lancé naa ay alerte yu dul jeex. La preuve yi ngeen di nekk di coow nii, ay blanchiment d'argent et de capitaux.
Waaw, yooyu dinañ ci ñëwaat.
Dem leen ngeen seetaan sama vidéo daaw yi.
Waaw, loolu dinañ ci ñëwaat léegi, Khalifa.
Lan laa waxul?
Dama bëgg nga
Wax naa bay bëgg a dee, wax naa, mais nag alhamdulilah, parce que lépp li may wax, waxuma nii rek di sànni. Ay kilifa yu bëri si justice bi, ñu si mel ni waa pôle financier, waa CENTIF, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi bàyyi xel suñu ay wax ba pare topp seen ay enquête di liggéey. Yaa ngi dégg? Waaw, man leer na man nañ ni maanaam yenn saa yi wax naa loo xamante ni maanaam def na déclic si ñoom seen ñi ñu doon gëstu. Comprendre na? Waaw, saa yi ñun duñ tuuma, duñ sos. Mooy li ma la wax sànq, ñun bañuñu kenn, amuñu problème ak kenn. Mais li ñu am problème mooy maanaam mafia. Yow ay nit yoo xamante dañuy def yoo xamante nii maanaam day suuxal économie Sénégal, sénégalais yi di gën a ndóol, yow ngay gën di am xaalis, loo xam day tabax ay hôpitaux, ay écoles, ay infrastructure, wala yow kese nga jël ko.
Di def ay blanchiment, di dem di jënd ay oto, di tabax ay immeuble, di jël ay prête-nom, di dem di jënd ay montre cent et quelques millions, di jaay jomma ñaaw, di maye xaalis. Xam nga lu ma la wax? Waaw, di jox say xarit ñuy ñëw di la battre xaalis. Xam nga, ñëpp foog ni xaalis bi yaa ko moom, da nga bëri xaalis. Maanaam système blanchiment yooyu, ñun yooyu nañ doon dénoncer, mais ñun bañuñu kenn.
D'accord.
La preuve, seen artiste bi.
Waaw, dinaa ñëw foofu. Dama bëggoon nga dugg ci point boobu, c'est-à-dire dama bëggoon tey si li ma laajte léegi, parce que sa situation carcérale, li ci xew dafa bari. Def nga fi sortie di réclamer que ni taxaw bi dafa des, surtout ñi nga xam ne peut-être ñoom nga doon défendre, di ànd ak ñoom. Ci diggante bi aussi sa papa génn na fi àdduna. Donc loolu yëpp am na.
Waaw, yooyu noonu nax moo ma naqari, parce que man du ma tricher, yaa ngi dégg? Dama jékki saay patriote yi nga xamante ni maam ñu baax nañ, am ngor, am reconnaissance, seen xol set, ñoo toog xam ni ba léegi maa ngi si kaso bi. Xam nga lu ma la ñu def remarque boobu noonu, xam nga. Waaw, ñu si mel ni ay yaayu sëñ Saaliw, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Waaw, jigéen bu baax la, yaa ngi dégg? Ay maître Tanor Diémé, Tanor Diamé. Tanor Diamé moo ma ñëw seet si. Ñuy waxtaan. Man du ma tricher de, yaa ngi dégg? Dañoo waxtaan, lépp lu mu bind noonu saa waay xoola, dañoo waxtaan quoi, moo ko dëgg. Parce que yow nañu waxante dëgg, man sama ay plaignant ah. Yow gaan, yow mooy loolu, nañu waxante dëgg. Man dama gëm ni bu yoon defoon yoon, ñooñu maanaam du ñu sax am liberté boo xam da nga may porter plainte. Bu fekkoon maanaam yoon def na yoon, maanaam ca teel réduction des comptes bi gaaw ak yeneen ak yeneen. Xam lu ma la affaire CDC bi rek, gëm naa ne bi ñu ko toppoon si affaire Cheikh Issa Sall boobu noonu, xam lu ma la, et cetera, loolu noonu ci saa si yaa ma gën a xam, comprendre. Waaw, man loolu laa gëmoon. Franco libanais bi ma porté plainte, li ma doon lancé yooyu noonu yëpp pour le président Ousmane Sonko la woon. Ma jàppee ko sama frère, jàppee ko maam sama deret, yaa ngi dégg? Waaw, comme sama papa ni ma ko doon waxee, na ma kii sa cousin la, sa frère la, jàppale ko. Est-ce que am na ni barki Maulana Cheikh Ibrahim taa xeex bi ñu tegal ma nii 10 millions liquidité, ma am ay opportunité yu dul jeex pour lekk lu yomb, ruube leen, yaa ngi dégg? Ruube leen ne leen non, seeni doom du ñu génn di xeex. Ah, kon askan mi, jeunes yi tamit du ñu génn di xeex. Xam nga rek, ruube leen, yaa ma gën a xam affaire de kii yooyu noonu, xam nga ma la. Waaw, nekk si TikTok bi di leen ruube, def ay plateau émission di leen ruube, di salteel ne leen Macky Sall moo fi nekk, xam nga ma la. Encaissé sama xaalis, xam nga loolu yomb na. La preuve, ñi ko doon def tey anañu? Ñooñu sax ëpp liberté fii si même réew. Am na si ñoo xam ni sax ñu ngi gañewaat, laa lay wax nii, ay contrat ak yeneen ak yeneen. Est-ce que ay dégg, comprendre? Voilà, président Ousmane Sonko, ma man la ma jàppee ko sama bopp, jàppee ko deret, xam lu ma la wax? Am proposition yu ne ma takk sama biir di xeex. Biñ jàppee le président Ousmane Sonko, dugal ko kaso comme démb si man, heure bii ñu bëri ay DG nañ, ay ministre nañ ak yeneen autorité, dañoo dawoon làqatu fay seen téléphone. Man saa waa ji xoola, dama doon teele sama waa gaale, sama gaale ñëppay kaas ne du ma génn. Barki alxuraan, ma làqatu nànk génn, di dem di def ay émission internet, du fen. Waaw, dem naa fi plateau di yuuxu libéré président Ousmane Sonko, yaa ngi dégg? Noonu nañ doon làqatoo di génn di xeex. Gis ngeen boobu maa yoon secteur Yoff bi fii. Yoff fii nii, secteur yëpp bàyyi nañ xeex, ñun ñu ngi doon continuer di xeex ak booy ngor yi, yaa ngi dégg? Léegi yow tey si tey yooyu noonu yëpp ma xeexoo, xam lu ma la pour maanaam projet bi, gëm projet bi. Man du ma gëmee projet bi, gëm naa ni ministre yi nii, autorité yu bees yi, ñoom ñëpp ndax big love, big respect, yàlla leen yàlla may ndam ak réussite si mission yi leen sant, yaa ngi dégg? Mais ni ma gëmee projet bi laa wax, gëm naa ni ñoom sax maa leen ko gën a gëm 100 000 yoon, te maa leen gën a bëgg président Ousmane Sonko 100 000 yoon, yaa ngi dégg? Voilà, léegi ma gëm ni yow instant bii nii, ah, man ñoom laa doon alerter pour maanaam ñuy bàyyi xel. Parce que nguur dafa doy waar, boo xasee ba toog, façon nit bu nekk dina ñëw, ñi la bëggoon rey, ñi la yéene woon dee, ñi la doon saaga, ñëpp dina ñëw ñuuxu si pour maanaam nga baal leen wala maanaam pour maanaam ñuy continuer seen ay opportunité. Xam lu ma la wax? Ma koy lancer alerte. Alerte boobu booy xool président Ousmane Sonko moo ko moom di franco libanais bi ki naan meneen bi ma porté plainte. Dem leen ngeen seetaan vidéo bi, ngeen déglu li ma wax. Alerte boobu président Ousmane Sonko moo ko moomoon, yaa ngi dégg? Président de la République moo jiite réew mi, ñoom laa doon alerté. Léegi ma gis ni maanaam kenn yéeyu si, kenn yàbbiwu si. Président Ousmane Sonko ñëw na si kaso bi, mais bàyyi man saagawu ma, bàyyi man saagawu ma de. Man dëgg la, man boo génnee sama vidéo bu am ay saaga, yàgg na, temps Macky Sall la, yaa ngi dégg? Temps Macky Sall, xoolal yi fi yi amoon fii temps Macky Sall, saaga yi fi amoon temps Macky Sall, bu fi amaatoon nii sax xëy na noonu lay demee.
Xëy na kon mun nañ sax génn réew mi, abal leen seen réew. Comprendre na? Waaw, mais man saagawuma. Man gaan, man du ma ne musuma saaga, mais bi ma gëjee saaga xanaa depuis xanaa 2021 la, si coow bu metti boobu noonu. Après 2021 munoo génnee sama vidéo bu am saaga, munul nekk. Xëy na mun naa wax mu dëgër ne maanaam noo day fen wala sàcc la, genre yooyu, xam lu ma la. Waaw, te yooyu dama gëm ni mensonge wolof noonu la koy waxee, comprendre na? Waaw, loolu kese la, mais man saagawuma bay saaga ay ndey, xam lu ma la. Yasaay loolu la, mais nax président Ousmane Sonko.
Parce que ñëwoon na seet si.
Lépp lu munti am Lépp lu munti am, c'est la famille, yaa ngi dégg? Waaw, parce que man.
Parce que ñëw na fa seet si ñoom.
Damay sàmm, waaw, mais moom mooy li ma la wax rek, may la man du ma ko wax dara. Comprendre na? Man du ma ko wax dara parce que bu dara dul dara sax, maam damay sàmm maanaam kóllëre, yaa ngi dégg? Man nitu kóllëre laa, noonu nag ma yaree te noonu laa mel, xam lu ma la. Waaw, te nitu maanaam ngor laa. Waaw, maanaam reconnaissance, xam nga. Waaw, maanaam tey say sama baay ni mu ko bëggee woon ak fu mu ko tegoon ak nu mu ko maanaam gëmee woon, xam nga. Loolu ma si xoolee rek, man du ma ko wax dara quoi, comprendre? Waaw, te maanaam xëy na moom xamul woon ni maa ngi si kaso bi, comprendre? Moo tax xëy na bi mu ñëwee si kaso bi laajte Azoura ak Kayre, man laajte wu ma, xam lu ma la wax yasaay, xam nga. Mais jour boobu man lu ma naqari mooy, xam nga, man la moo ma gën a naqari. Jelmaan yi doon wax naan non, Sonko day ñëw ba fii di seet si ay saagakat, comprendre? Man kàddu yooyu moo ma doon naqari quoi, xam lu ma la. Voilà, man loolu dem na après noonu ba jàll, man xooluma sax sama bopp quoi, xam nga. Waaw, mais après, bien après, bien après, maanaam xam nga, si laa xam ni man xëy na bi ma yóbbu woon flagrant délit, xëy na heure bi ñibbi naa bu yàgg quoi. Te ma gëmoon ni maanaam vidéo yi maanaam lépp ngi fi, ma gëm ni mënoon nañ ma yóbbu flagrant délit bañ ma yóbbu instruction, xam nga. Waaw, moo tax maître Tanor Diamé, mais respect, big love, big respect, maa ngi koy nuyu di ko cher. Bi ma ñëwee seet si ñu waxtaan. Après si la dem Facebook publier, ngeen gis yéen médias yi ngeen génnee ko, yaa ngi dégg. Mais loolu noonu yéen ñëpp, Yàlla xam na li si xol yi. Sénégal bu dara dul dara, valeur yi yu baax yaa ngi fi ba léegi, nit yu baax yaa ngi fi ba léegi. Sénégalais yi si boppam dofuñu, dañoo xool xam ni lii du dëgg, du yoon. Est-ce que comprendre na? Waaw, moo tax sénégalais yi ñoo ma ñëkk yërëm, xam lu ma la.
Et puis bi nga déggee décès pa bi, nu mu la def?
Ah.
Décès pa bi.
Waaw, sama papa, Yàlla ko Yàlla xare àjjana bu gën a kawe si barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin.
Sax si di wàccee yërmande ak leer si kaw bàmmeelam ak mbooleem jullit, yaa ngi dégg. Waaw, mais loolu maanaam tey si tey, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Man sama papa, sama xel dal na si moom, xam lu ma la. Waaw, Yàlla sa deelee ñëkk bind que sa juddu, xam lu ma la. Waaw, xëy na loolu la quoi, xam nga. Waaw, coodu jib, xam nga. Waaw, te tey see moom Yàlla ji bu nee jeex na la, jeex na, comprendre na? Waaw, loolu kese la. Waaw, mais maanaam xam nga, waaw, mooy loolu daal, xam nga. Waaw, mais xam nga rek, waaw, am yo coodu jib daal ko def booy nañu bounce ñu wax si leneen quoi, mooy loolu, waaw.
Khalifa, alors Khalifa, fi ñuy jeexale, gis nga rapport, coowal rapport CENTIF jamono ji lëmbe na réew mi. Ku mel ni Mbagnick Diop, bi ñu ko woowee déglu nañ ko, après ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Ki nga xamante ne moom mooy Wally def na sortie moom aussi ci rapport CENTIF boobu, ñu ngi ko ci dégg, donte naam sax dañuy xaar justice leeral li ni mel. Donc mu mel ni CENTIF, rapport am bi, publication bi jur na ay débat wala boog ay attentes si ñoo xamante ne en tout cas jamono ji ñu ngi leen di xaar ci côté justice bi.
Waaw, xam nga tey si tey moom, xam nga CENTIF, cellule nationale de transmission des informations financières. T bi du la du transmission la, cellule nationale transmission des informations financières. Xam nga tey si tey ñoom, big respect, big love. Waaw, dañ leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Askan bi ñëpp kontaan nañ si ñoom, xam nga. Waaw, seen liggéey bu mucc ay bu ñuy def quoi. Waaw, mais tey si tey maanaam Rapport yi.
Traitement. Maa ngi topp, maa ngi reetaan sax.
Waaw, dama juum, cellule nationale de traitement des informations financières. Waaw, xam nga. Waaw, ñoom seen liggéey mucc ayib nañuy def pour intérêt général Sénégal, xam nga. Foofu li ñuy lancer message rek en parenthèse mooy rapport CENTIF, rapport CENTIF la. Nañ tolloo la yamale Sénégalais yëpp. Man mii suma rapport CENTIF épinglé na yoon def yoon. Sàcckatu téléphone yeex sàcckatu ginaar yaa ngi si kaso bi ba léegi. Am na ay boo yu nekk si kaso bi pour vol, su ñu la waxee lu ñu sàcc da nga naan noonoo du dëgg.
Te ñu ngi si chambre yu metti yi, ay 3, 4, 13, 14, 9, 10, yu tëdd kaso yu metti. Yaa ngi dégg? Am si benn booy rek bu wàcc si liggéey jouru màggal Touba bi, chambre 4. Yaa ngi dégg? Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Xam lu ma la booy boobu rek, yaakaar naa problème yooyu la amoon. Xam lu ma la waaw. Kon tous les Sénégalais sont égaux devant la justice. Dama ni Sénégal, ngir Yàlla war a suul laa loolu, maa ngi siy interpellé président Bassirou Diomaye Faye. Bi mu nekkee woon si campagne wala avant muy nekk si campagne, xamoon na liy daw Sénégal te campagne na loolu pour maanaam dañuy tolloole yamale Sénégalais yëpp. Xam lu ma la dafa ñaaw Sénégal ba léegi bienfaiteurs yi, gor yu baax yi di def délit yu ñàkk fayda, ñu leen di jël di leen yóbbu kaso. Yaa ngi dégg? Ñi fi nekk laa lay wax ni def ay blanchiment d'argent, di sàcc ay milliards, ñu leen di épingler, am ay preuve, ñuy naxanteex ñoom naan non, ñëwal ngay fay. Dafa ñaaw loolu, dafa ñaaw. Yaa ngi dégg? Waaw, dafa ñaaw laa lay wax nii saa waay, si éthique, déontologie, morale, dara nanguwu ko. Xam lu ma la wax? Waaye te Yàlla tax Sénégal bi nga ko bëggee jubanti laa lay yooyu mooy base yi. Waaw, parce que maanaam ñi fi nekk nii ñëpp, li taxoon ñu bëgg leen, ànd ak ñoom, xeexal leen ak lépp ba jox leen réew mi, injustice yi ñu doon teg seen kaw la. Comprendre? Kon wàllu justice bi, bu ñu ko jubantiwul, projet bi du mës a réussir. Loolu yàgg naa si alerter. Comprendre? Moo tax ngir Yàlla Rasulullah, nañ tolloole yamale Sénégalais yëpp. Xam nga ni dafa ñaaw, dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw. Xaalis boo xam ne ay milliards la, mën na tabax ay école, ay hôpitaux, def lu dul jeex, mën na régler emploi des, am na régler chômage, ñu investir si ay jeunes sénégalais yu bëri am si emploi. Xaalis boobu noonu, benn nit jël ko wala benn groupe de personnes jël ko, di def ay mafia, ñu jàpp leen pour blanchiment d'argent. Léegi ñu ne non non, nañu fay quoi. Te am na tamit ay naafeq yoo xamante ni nii maanaam xaw ma da nga leen di fay xaalis, xaw ma ñooy jéem a appuyer maanaam genre affaire yu ñaaw yooyu, naan non, Sénégal na encaissé xaalisam rek, garaawul. La mooy loolu? Yow ñi nekk ci kaso bi nii, tëdd ci kaso bi, bu ñu sàccee dañuy nangu xaalis bi ba pare yóbbu leen ci kaso yi. Dañoo xamante dëgg. Ñaata Sénégalais nañ fi àtte gayaan, amande leen, ñu génn, dañuy fay. Surtout jamono bii nii. Xëy na bu ñëkkoon sax mun nga bañ a fay, mais jamono bii nii, boo génnee gayaan tribunal, gars yi da nga lay woo, boo waree fay da ngay fay. Est-ce que ay dégg? Voilà. Kon te Yàlla rek a tax na ñu tolloole yamale ñu. Ñun ñëpp ay Sénégalais nañ. Fii kenn gënu fi kenn. Bu ñu bëggee Yàlla yërëm ñu, wàcceel ñu tawfeex ak naataange ak xéewal, na ñu tolloole yamale Sénégalais yëpp te def dëgg. Lu ko mooy laa lay wax nii, li fi amoon rek moo fiy ñëw dellu siwaat, moo fiy ñëw amaat. Comprendre? Voilà. Parce que fii gars, askan mi naa la xamal de, le peuple est très éveillé. Waaw, mun nañ toog nii bañ a noppi nii bañ a wax, mais yi daw yëpp xam nañ ko. Ah, politiciens yi ñu jël jàpp leen si kaso yi yóbbu leen, ah, mais ñooñu noonu am na ñoo xam ni def nañ ñu gën a doy waar fuuf ñoom li ñu def. Ñoom bu dee ñoom maanaam xëy na même bu dee xëy na dañoo sàcc, ah, ñu leen di toppee maanaam ay centaine de millions wala ay 2 milliards. Mais am na ñoo xam ni si ñaata milliards nañ leen tudd fii, ay rapport épinglé leen, te ba nii may wax ak yow nii dara kenn sax convoqué wu leen, ku lim juum wala boog. Kon te Yàlla rek a tax, yërmande ngir Yàlla Rasulullah. Waaw, ngeen respecté ñu te Yàlla rek a tax. Comprendre? Waaw, dama ni CENTIF ñoom seen bopp maanaam na nga leen respecté, parce que mënuñu dem di fuye di liggéey, ñëw épinglé la yow, après yow mu mel ni yow da nga lay protéger. Comprendre? Waaw, ñu bëgg la écarter, kenn du la woo ni ñuy woowee ni ñu nekk di woo nii si CENTIF bi te ay rapport épinglé leen comme Farba Ngom ak ay Samuel Sarr ak ñeneen ak ñeneen. Nañ si woo ñëpp ba si ñu bees ñi nga xam ne ñu ngi leen di doog a dégg si rapport CENTIF bi. Jarul sax may tudd tur, mais yéen xam ngeen. Sénégalais yëpp xam nañ. Voilà, xam lu ma la waaw, dama ni même bu fekkonte ne nii maanaam waaye kal ban exemple laa la mën a jox, ngeen baal ma sax ma tooñaale ko, le nouveau ministre de l'Intérieur.
Maître Bamba
Waaw, sama grand frère Maître Bamba Cissé. Même bu doon Maître Bamba Cissé nañu épinglé si un rapport CENTIF, na yoon def yoon. Waaw, nañ ko jàpp, convoqué ko comme ni ñuy def ak gars yi. Te man lu ma gëm mooy ni ñu def Farba Ngom, na nga leen war a def ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg? Fii gars, naa la xamal benn affaire de, fii Sénégal la de. Gis nga boo fi ñëwee naan ay non, dañuy naxante pour ñu fay, xëy na mun nañ fay ba benn montant sax di la dawloo wala gëm loolu lu amul. Mais boo leen jëlee jàpp leen, prête-nom yi sax dañuy tiit, ñoom ñooy dem di boole. Barki alxuraanul karim, ñun nuñ ay ngaaxa. Ah, wala boog. Xalaatal, xalaatal, Yàlla boroom xel yi lay waxal.
Ñi ñuy épinglé si rapport CENTIF yi yëpp, ku ñu si jàpp yóbbu ko si kaso bi, mu ñam kaso bi benn 6 mois wala un an. Yaa ngi dégg? Prête-nom yi ñooy daw ci suuf di laqatu. Ah yow prête-nom da ngay ñëw boole, yaa moom 10 % yi. Ah doo dem boole jël say 10 %. Boo ko deful, gars yi xam nañ ko. Fii Sénégal fii dafa xat, ñëpp xamante nañ. Yaa ngi dégg? Ñun jamono bi ñuy wax noonu di alerter, di wax naan booy ñoo jël suuf yi di jaay, di wax lotissement BOA. Yow man bi may def vidéo di wax BOA, yéen da ngeen xam luy CENTIF, da ngeen dégg lotissement BOA? Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg. Mais da ngay wax gars yi naan non, kii Wally Seck léegi la bañ, dafa soxor. Wally Seck, ma wax la benn révélation. Maax moom gisante nañ. Xam moom porté woon na ma fi plainte ba ñu yóbbu ma kaso. Yaa ngi dégg? Sama sursis sax bi mu jeexee yàggul, fekk na Jomaay falu ba pare. Comprendre léegi Wally Seck bi mu ma tëjee woon noonu si kaso bi ba ma génn, ah maax moom gisante nañ fee si côté rond point Cyprès bi. Yaa ngi dégg? Noonu ñu gisante, muy ree may ree. Xam lu ma la ñu Nuyonte, barki alxuraanu karim.
Bi ngeen tasee yéen ñaar.
Boobu muy toog si otoom, fekk maa ngi ñëw di seet sama benn gaan, maa ngi koy nuyu, alaaji Géey. Waaw, ma wàcc nii, xam nga, fekk leen foofu ñoom ñëpp ak gaam yëpp. Xam lu ma la saay gaa yi di ree, ma ñëw nuyu ko. Xam lu ma la man du ma ngaaxa, maa gën a nekk booy taan. Man booy ma leen di xam loolu. Xoola xaaju ñu bay xaaj bay xaaj bay siw bu ñuy fubal fii nii bërki démoo njaay, ay terrain Sacré-Cœur rek si pënd yi, ay terrain Ouest Foire, yooyu yëpp comme démb si man match xaalis xaalis seex yeneen ak yeneen. Xëy na man boobu gën naa nekk booy. Yaa ngi dégg? Parce que man samay grand laa mës yi àndal, xam lu ma la. Mais yooyu yëpp comme démb si man. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag xoola, ma fekk leen, xoola, nuyu ko di ko tooñ naan kaa waaye grand bi nga xam ni jaay doole rek la fi nekkee. Xam lu ma la. Mu ne ma non, yaa nekkul woon si yoon, moo tax ñu lay teg ci yoon. Xam nga, ma ne ko mais est-ce que yow waruñu la teg ci yoon?
Nga wax ko loolu quoi.
Noonu laa ko waxee, barki alxuraanu karim. Parce que ñun xam nañ taan bi, xam nañ ñuy daw duñu ay ngaaxa. Dama ni bi ñuy tëj kaso, maax booy 6000 problème ñoo bokkoon problème.
Kuy six ah 6000.
Booy boobu noonu 6000 problème, 6000 après dem na ànd ak ñoom. Man am naa ay opportunité yu dul jeex di pour dem topp leen ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg? Mais képp ku may àndal, damay ànd ak yow si dëgg ak ngor ak sincérité. Man bokkuma si ay naafeq wala ay dunguru, xam nga, ñëw di la maral pour lekk xaalis, jamais de la vie. Xam lu ma la wax? Voilà. Léegi yow tey si tey, man yëpp yi ma doon dénoncer di wax, ay principe kese la. Ak maanaam ay défendre bonne valeur, lu si mel ni ay promotion homosexualité, loolu dama ko yàgg xeex. Te naa continuer di ko xeex. Xam lu ma la wax? Waaw, ay porter plainte imam, porter plainte oustaz, loolu boo ko defee damay jàpp ni islam ngay xeex. Comprendre man maanaam principe yooyu kese laa doon xeex, mais bañu ma Wally Seck. Yaa ngi dégg? Wally Seck musuma ko bañ, bañu ma ko, de du ma ko musa bañ. Mais am na leneen, yéen tamit xam ngeen. Ku la yéene kaso wala ku la dugal kaso, yow tamit yéene nga ko kaso pour mu dugg ñam. Loolu kase la de. Comprendre man sama waxu démb mooy sama waxu tey, sauf que nax maa ngi jégalu, maa ngi tuub di jégalu si képp ku sénégalais, maanaam ma mus a jël sa photo, sa image, taf ko ba pare di wax. Loolu dootuma ko defati, incha Allah rabbi. Te li gën a tax ma ne du ma ko def sax, man dama fi bëri mboq, nit yu baax yaa ngi fi. Sénégalais yëpp bi ma génnee aw ma jàmm, ñëpp ma ñaan na ma yooyu bàyyi ko, bu ko defati.
Dëgg la.
Te bu darul dara, bët bu rusul toj. Xam lu ma la, loolu kase la.
Jaajëf.
Waaw, ma rusi maam sama ay mbokk, sama soxna, sama belle famille, xam nga, sama famille, xam nga, ñoom ñëpp maanaam laa si dajale, xool leen maanaam, xam nga, di baalu ak justice ak yoon ak bépp sénégalais.
Jaajëf.
Waaye di wax te yàlla rek a tax ba yërmande ak waa yërmande, ñun bañuñu kenn, amuñu problème ak kenn. Xam lu ma la waaw, à la base maanaam ay sénégalais nañ bëgg suñu réew. Bu lépp jaaroon yoon, xëy na sax duñu mës a xam. Mais dañoo maîtriser temps bi ni muy doxee, xam ne lii du yoon. En tant que porteur de voix, ñu siy wasul àq di dénoncer, loolu kese la.
Jaajëf.
Xam lu ma la waaw, di remercier nag, di gërëm bu baax président Ousmane Sonko, dama koy gërëm. Parce que bu darul dara moo ñu jiite. Président Bassirou Diomaye Faye tamit dama koy nuyu di ko gërëm. Ñoom ñoo ñu jiite. Te ñuy jiite maanaam bu ñu bëggee réew mi jaar yoon, da nga leen di respecté, jox leen seen wàccuwaay. Comprendre na? Waaw, ñoom tey laa leen gën a respecté, tey laa leen gën a gëm. Te su ma amee opportunité bu ndaw pour maanaam liggéey, pour jàpp si jub-jubal jubbanti defar Sénégal, dama koy saisir te damay dem liggéey, liggéeyal si Sénégal, jaamu si yàlla. Te xëy na su boobaa du ma sax dégg, xam lu ma la si maanaam ay jëf nga gis ay acte, comprendre Parce que maanaam naa la xamal benn affaire.
Jaajëf.
Autorité yi fi nekk ñoom ñëpp, big love, big respect, yàlla nañu yàlla, yàlla leen yàlla may ndam. Mais gënuñu ma xeex, gënuñu ma bëgg Sénégal, te gënuñu ma gëm Projet bu ñu nekk di liggéey.
Dëgg la.
Te ñu ma si ëpp xam-xam tamit. Waaw, coodu jib quoi, baa ma yam foofu noonu, xam nga.
Jaajëf.
Waaw, mais léegi tey si tey.
Merci.
Maa ngi remercier maanaam comme ni ma la ko waxee président, mais président tamit dama koy fàttali. Samay 2 milliards 400 na ñëw de président. Ah bàyyi te Yàlla rek a tax man fawuma de. Dama ni 24 milliards yi état Sénégal récupéré si PSG Man tëdd naa si kaso, alerté naa ba tëdd kaso.
Am nga ci 10%.
Samay 2 milliards 400 ndax président samay 10 % mayewu ma ko, saraxewu ma ko, ma maay borom.
Merci Khalifa.
Léegi nag di remercier tamit sama papa, muy maître Clédor Ciré Clédor Ly. Waaw, di remercier tamit Abdou Aziz Diop. Waaw, di remercier tamit sama yaay booy Mame Diarra Fam, xam nga. Waaw, di remercier vraiment ay maître Tanor Diamé, ay yaay sëñ Saliou Muniru, sama doom ndey ni mu sonnee si affaire yi, Muniru la patriote. Zaid Fall l'international, gis ngeen ko, mi ngi ba si Émirats arabes unis yi. Bu ko neexoon gayaan meeg maani encaissé ay centaines de millions am ak ay milliards CFA, xam lu ma la, te kenn du ko xam, mais teel a gën a bëgg Sénégal, xam lu ma la. Mola Morgan, big love, big respect, sama grand frère, xam lu ma la, le grand combattant, xam nga. Waaye ku lim juum. Cheikh Bara Ndiaye, député askan bi, maa ngi koy gërëm di ko sant, moom seet si na ma fële.
Ndeysaan.
Fadilou Keita, DG CDC. Moom tamit big love, big respect, moom tamit c'est la famille. Waaw, moom sax moom xam na loolu, xam lu ma la. Waaw, moom sama grand frère la, maa ngi koy remercier, di ko béggee, di ko jaajëfal, xam nga. Ay ñoom Mousse muy Moussa Bane, xam nga, ay ñoom Saa Wolof, xam nga.
Boo limee fi ngay fanaan.
Très grande famille patriotique.
Mais dañ lay yóbbante, dañ lay yóbbante.
universelle International, ñoom ñëpp maa leen di gërëm, leen sant, parce que xam nga boo nee patriote yi, munoo fi nekk di lim, boo limee rek da ngay juum.
Dañ lay yóbbante.
Xam nga voilà. Waaw, moo tax ñoom ñëpp ba si ay Fatima la Songolaise, ay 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 Assane Dramé, xam nga ma la.
Ñoom ñëpp. Yow neel patriote yëpp rek. Waaw.
Bàyyi bàyyi mu noonu la demee, mu limee rek damay juum quoi, ñoom ñëpp.
Mais ñun dañ lay
Vraiment ñëpp ñi nga xam ne ay nitu dëgg nañ, maanaam jàppale ma te Yàlla rek a tax. Yàlla na leen ma leen fayal bu baax a baax a baax. Te maa leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, xam lu ma la. Waaw, sama soxna, sama famille, sama grand frère, xam nga, Khoureychi Ba, xam lu ma la. Ñoom ñëpp aw ma seen fay, mention spéciale.
Jaajëf. Léegi
Surtout sama soxna moo gën a sonn si problème bi quoi.
Khalifa, dañ lay yóbbante si ki nga wax sànq muy Fadilou.
Waaw. Waaw.
Ne ko Sénégal 7 boobu ba tey mi ngi koy demander invitation, loolu dama la koy yóbbante, waxal ma ko.
Waaw, dégg na la, na la dégg, incha Allah rabbi.
Alors, di la jaajëfalaat bu baax a
Waaw, di gërëm tamit ndax di sant falaa sax waroon ñëkk tàmbalee, xam nga, muy sama sang, sama sëriñ Maulana Bacha Maam Rinsa. Waaw, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax a baax, Insa Rullah.
Jaajëf.
Ibnu Mariama, xam nga. Waaw, tey si tey moom gaan mooy li ma la wax sànq rek. Ñun soxoruñu, réewuñu, iñaanuñu, te ñu ñuy jéem a dëkkal fu ñu dëkkul, te loolu noonu. Ok, nice, ñoo leen ëpp xel fuuf. Nañ ko jubanti ba mu ne coocu, parce que bu dee yar ñoo leen ko ëpp fuuf, ñoo leen gën a nite, xam lu ma la.
Merci beaucoup.
Parce que da ngay gis ñoo xamante ni saa waay ñii duñ sax say morom quoi, xam nga, taxaw bëgg la dëkkal foo dëkkul, xam nga, bëgg la taxé de réew wala ñun ay artistes rappeurs nañ, comprendre leen loolu. Xam lu ma la.
D'accord, jaajëf.
Te d'ailleurs sax am coming soon, benn vidéo clip mi ngi ñëw, xam nga.
Yow mii nii.
Waaw, ñun ay artistes rappeurs nañ quoi, xam nga, loolu kese la. Lii ngay gis nii muy wax nii saa waay nii, bu ko jël naan non, booy bi dafa dof, dafa soxor, dafa réew. Non, non, lii xamal la la. Lii personnage la. Te en même temps xoola ay acteurs de cinéma nañ. Waaw, ñun bi cinéma reflet Sénégal, ñun si nañ ko doon joué. Damal nga tapé Street Life Sénégal YouTube nga xool. Waaw, comprendre, ay acteurs cinéma nañ, maanaam lii personnage la, mais lii maanaam du ñun quoi, suñu personne, comprendre. Waaw, suñu personne ñu ñuy dundal suñu vie privée, ñoom xam nañ ñu quoi, xam nga.
Merci beaucoup. Jaajëf.
Yesaay, waaw, di tuub nag, di jégalu, ah.
Jaajëf Khalifa.
Waaw, di jégalu maanaam sénégalais yëpp.
Jaajëf Khalifa, jaajëf.
Di leen wax ni ndax tamit ñi nga xamante ni maanaam ñoo ma porté woon plainte, am nañ si droit nax.
Merci beaucoup.
Am nañ si droit, donte ni ñoom ñëpp maa leen di baalu àq, di leen jégalu. Xam nga. Waaw, te dootuma ko defati, dootuma taf en photo nit di wax. Xam nga. Waaw, am nañ si droit. Ñi ma yóbbu woon yoon ndax suñu procès mercredi prochain la, le 24 septembre.
Inch'Allah, le 24 septembre.
Waaw, yàlla na si Yàlla wis ndox bu seddu guy, xam nga. Ñun bañuñu kenn, amuñu problème ak kenn, xam nga. Yaa salaamu, yàlla na Yàlla saxal jàmm ak salaam, naataange, tawfeex, xéwal ci Sénégal ak ci Sénégalais yëpp.
Jaajëf.
Ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Merci beaucoup. En tout cas, toujours égal
Boo nee Khalifa rappeur nax, boo nee Khalifa rappeur noonu naa fekk yi nga siy teg.
D'accord, Khalifa rappeur.
Waaw, muy Buur buur yi si dëgg ak si jàmm ak salaam. Jaajëf.
En tout cas, merci beaucoup. Amoon nañu un réel plaisir dalal ko. Donc espérons que le 24, incha Allah, déjà comme que demandé nga la clémence, boo demee na la clémence justice bi accompagner, incha Allah. Donc mention spéciale à la régie, Grand Is, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci coordination bi Junior. D'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.